Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, benn pan ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook juróom-ñeenti fan ci weeru sàttumbar ci atum 2001. Benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nanga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma gindi, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: koo xam ne xañeef na ko ak ñeewant, muy ak neex a jëflanteel, xañeef na ko yiw yi. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man xurima rifqa xurima al xayr. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak benn, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak benn, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak benn, timis 7 waxtu wu tegal 15 simili, gee 8 waxtu wu tegal 26 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 56 simili, di so 7 waxtu wu tegal 11 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.